اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الله تعالى وبركاته. Tey nag danoo fas yéene waxtaan ak yéen ci jigéen, jafe-jafe yim doon dund laataa lislaam. Kon ñu bàyyi leen ak soxna Mati mu nuyoo te ñëwal ñu si.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا أزواجا ويسر لنا سبيل الحق.
وجعلنا من أمة النبي الحاتم. نحمده ونشكره وهو الحائل في كتابه الحكيم: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وصلواته على رسوله الكريم سيدنا محمد الحائل: استوصوا بالنساء خيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf soxna Mam Faatu. Ku ne xam na ne jigéen ku sonnoon la ci yu bari njëkk lislaam, te dañ koo jàppee woon lu mel ne baahima amul benn xaq, ndax dañ daan wax ne mënta dem xare te loo am mu lekk ko. Te ñoom bi ñuy wax loolu ñu fàtte ay njariñam yu bari. Dañ daan def ku faatu bàyyi fi ay doom yu jigéen kese, duñ am ci sa alal dara, baay bu ndaw mooy jël lépp. Wa kaana al arabu iza maata arrajulu wa lahu zawjatun wa awlaadun min hayriha, kaana alwaladu al akbaru ahaq bi zawjati abihi min hayrihi. Bu njëkkaan arabi dañ daan def ku faatu bàyyi fi ay soxna ak i doom, sa doom bu mag mooy doon soxna yi. Bu njëkkaan ku jabaram masaana wasin, ñu ne ko doom ju jigéen la am, kanamam day ñuul kukk di sëlsëli ngir mer ak jaaxle. Bu ko defee muy xalaat da koy tee ànd ak doyadeem am da koy gas suul. Qaala Allahu subhanahu wa taala: wa iza busira ahadukum bil unsa zalla wajhu muswadan wa huwa kazim yatawaara min alxawli min suu'in ma busira bih ayumsikuhu ala hoonin am yadussuhu fi turabin ala saa ma yaxkumuun. Ba tey seen jabar bi masaana gis mbaax, danu koy génne kër ga, dootu fa lekkeetee, dootu fa naaneetee. Ba tey lu leen neex lan daan fasee seen jabar yi ba noppi jëlaat ko, donte mat na 100 yoon. Lii lépp di ak doyadil ku leer, te jigéen mënta wax dara. Ana kan la koy wax, ndax booba ñépp a maase ci loolu. Waaye jamono yi mu gën a amee metit mooy jamono yonent Yàlla Loot alayhi salaatu wasalaam, ndax booba li xew tey te ñu koy coow fa la cosaanoo, muy góor ak góor di sëy. Yal nañu ci Yàlla musal. Qaala Allahu taala fi kitaabihi alkarim: wa jaa ahlul madinati yastabsiruun qaala haulaai dayfi fala tafdaxuun wattaqu llaha wala taxzuun qaalu alam nanhaka an alcaalamin qaala haulaai banaati in kuntum faacilin. Moom la Yàlla subhaanahu wa taala di nettali ci Alxuraan. Seyduna Loot daa am ay gan, waa dëkk bépp di waxtaan naan Loot am na gan yu rafet. Ñépp daw ñëw ca kër ga di leen sàkku. Loot tere leen, ñu lànk ne ko tere wuñ la nga ñuy tere. Mu ne leen ñii ñépp samay doom yu jigéen lañ. Ñu ne ko amuñu soxla ci ñoom te xam nga loolu sax. Ba tey jigéen dañ ko daan lu yante ak di ko wax demal nga njaaloo ba am nangam ci xaalis andil ma. Sunu boroom subhaanahu wa taala moom lañu nettali ci aaya bi: wala tukrihu fatayaatikum ala albihaa'i inna aradna taxassunan litabtahu arada alxayaati dunya wa man yukrihunna fa inna Allaha min bacdi ikrahihinna gafurun rahim. Kon soxna Mam Faati, metit yii la jigéen nekkee woon, waaye mel na ne bi lislaam dikkee dafee jëlee lool lépp, daldi ne bu fi kenn suulati doom yu jigéen ñuy dund, te bu ëllëgee dinañ leen laaj ban bàkkaar lañ def ba ngeen leen di suul. Wa izal mawudatu suilat bi ay zanbin xutilat. Soxna Mam Faatu, ana gan leeral nga ñuy indil ci loolu?
Soxna Mati, bi nga xamee ne lislaam diiney dëgg dikk na, daa dajji loola lépp sànni ca àll ba, delloowaat jigéen ay xàqam.
Mu ne ku faatooti bàyyi fi doomi jigéen dañuy donn, te la ëpp ci sa alal lañuy donn bu dee kenn, bu nu baree am ñaar ci ñett. Ne bu kenn rayati jigéen na dakk, ku ko rayati ñu rey la, te boo ko tayee tàbbi sawara. Qaala Allahu subhanahu wa taala: wala Taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq nahnu narzuquhum wa iyaakum inna qatalahum kaana xitan kabira.
Ñu may nu ak dégloo, ñu may nu ak dégloo.
Ba tey yërëm gi ko diina yërëm moom jigéen, xam ne ku nu doyadal la, tax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laysa ahadun min ummati yaulu salaasa bannaat aw salaasa axawaat fa yuxsinu ilayhinna illa kunna lahu sitran min annaar. Ba tey laysa ahadun min ummati yaulu salaasa bannaat aw salaasa axawaat fa yuxsinu ilayhinna illa kunna lahu sitran min annaar.
Ñuy déglu, ñu déglu, déglu leen lii ñu bëgg a wax. Déglu leen lii. Déglu leen lii ñuy wax.
Rawaahu Bayhaqi.
Xam ba mu tekk ko ngeen.
Nee na ku am doom ju jigéen nga di ko di leen sàmm, di leen toppatoo ak di rafetal ci ñoom, doo dugg sawara mukk.
Dégg ngeen ko.
Ba tey lislaam du jug mukk ci jàppale jigéen. Nee abgadul xalaali ila Allahi at-talaax.
Wallaay.
Rawaahu Abu Daawud. Yi dagan fasala ci sunu Borom gën a bañ. Ba tey lislaam du jug mukk ci jàppale jigéen ak di am yërmande ci moom. Ba tax na mu wax ne: maktubun fi tawraati man balagat lahu ibnatun 12 sanna falam yuzawijha isman fa ismu zalika alayhi. Rawahu Bayhaqi.
Ngeen déglu lool ba tey.
Nee na ku am doom ju jigéen ju am 12 at te wutaloo ko kër borom kër bam njaaloo, bakkaar ba kilifaam googu moo koy gàddu. Ba tey Alquran di 100 saar ak 14, Yàlla jël saw saar di Suuratu Nisaa yi tuddee ko jigéen ñi. Léegi nag ana njukkalul jigéen ji mu war a delloo lislaam? Ndax jigéen delloo na lislaam njukkal? Yéen laa koy laaj, ndax su ko bëggee lu yomb la, ndax lislaam laaju ko alal, xareloowu ko, bañ na ko ba yenn jaamu Yàlla yi sax daka koo waya falal.
Ngeen déglu, ngeen déglu.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu dee julli waxtu juróom, di woor weeru kooram, di wattu am payam, topp borom këramam, daa di tàbbi àjjana. Iza sallati mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha daxalatil janna. Kon nag ñun jigéen ñi war nañoo góorgóorlu bu baax ci lislaam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koroog bam yoree sawara jigéen ñaa fa ëpp. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla bu daje bi doon suñu mujjantelu daje.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Te lu ñu am Yàlla nañu am Yàlla. Te lu ñu mën di ñàkk tamit Yàlla nañu am Yàlla.
Barke Sëñ Tuubaa. Barke Seex Xaadim.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi
Jaara ngeen jëf, ngeen tàcc ma leen bu baax a baax a baax a baax. Yàlla nañ koy wax dëgg Yàlla. Sëñ Fallou Bakhoum ñoom la ñuy sargal. Waaw, jàmbaar lañ tey. Yéen itam alhamdulilah rabbil alamin, bu liggéey bi àggee fii ci ngeen bokk, bu liggéey bi àggee fii ci ngeen bokk. Waaw, góorgóorlu leen te jàpp bañ a bàyyi, xam ne yëpp yi seen yëf.
Defe naa man bi may jàng Baye Talla Ndong la ñu ma dénkoon. Youssou Diop moo ma jàngal, ma jàng ba jeexal, dellusiwaat ci daara ji pour bëgg cee jàpp, ndax man dama di jàngkat bu sob, jàngalekatub arab laa, damay nekk ci àll bi di jàngale. École tëj, ma ñëw ne seexu naa damaa bëgg a jàngale daara, mu ne ma bisimilaay, ma ñëw summi samay dàll di jàngale. Waaye Olof dane kenn du seede loo xamut, Alxuraan it ne kenn du seede loo xamut. Damay seede nag ci soxna Maam Faati, ñaari gone yu toogoon fii, ci ñoom laay seede, ndax xam naa ne ay jàmbaar lañu. Kenn ku ci ne kum ci mën di doon, bu doon ñetti isi bi Alxuraan sax jàngal naa la ko. Seenu njàmbaar man mën naa koo seede. Man nag duma wax ci dara lu ma xamul. Nii nga may gis nii, sama àdduna yépp jàng, liggéey ak jaamu Yàlla la. Su ma jàngalee ba pare damay futteeku, soo dajeeg man danga naan kii du ab jàngalekat. Waaye xale yii damaa gis ci ñoom lu ma yéem.
Jàngale naa ay ati at, waaye gone yi dama gis ne ay jàmbaar lañu. Moo tax tey ma ñëw ci seen bis ne leen jaajëf. Wax dëgg Yàlla, ku jëful dara kenn du la ne jaajëf. Man nag maa ngi ñaan ci barke Cheikh Mourtala Mbacke mu baax mi. Fële ma roote nga xam ne moo di jëmmi Cheikh Mourtala, maa ngi ciy ñaan lépp loo xam ne jàng nañ ko ci alxuraan, Yàlla na leen jëriñ. Lépp loo xam ne jàng nañ ko ci alxuraan, Yàlla nañ ko jëriñoo. Maa ngi koy ñaan ci barkeb Cheikh Mourtala Mbacke mu baax mi ma gëm. May ñaanal nag sama jàngalekat yi ci ginnaaw, ndax man Youssou Diop ak Baye Talla ñoo ma dalal baax, waaye mosuma dem fenn ba am fa gàcce. Fu ma mës a teg sama kere, su ma siggee dama naan Youssou Diop yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla kattanal, dëgëral ko. Seexu naa tamit noonu, maa ngi koy ñaanal li mu fi mu bëgg a yeggale xale yi, yàlla na leen fa yeggale ci barke Cheikh Mourtala Mbacke mu baax mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maanaam famille teew nañ fi, wax dëgg Yàlla, ànd def délégation bu takku. Incha Allah dinañ leen dalal léegi ci kanam. Bu ko defee soxna Mariama Seck itam, moom itam famille teew nañu fi, ak soxna Adama Ndiaye ak Serigne Moustapha Bob ak soxna Mbène Touré. Kon incha Allah dañuy tàmbali rek.
Mbooloo di doole yéen, juboo di jàmm yéen, sori jaw ak añaan, li rekk lañ di ñaan. Sénégal, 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 moom moo di suñu gaal. Sénégal, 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 moom moo di suñu gaal. Sénégal, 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 moom moo di suñu gaal. Ayeen gaay lislaam, ayeen gaay lislaam, na ngeen xam ne ndam laa ngi ñëw seen kanam. Bu lislaam di woote, na ngeen wuy si te bu leen ko di war mbaa di war ay ñoñam, bu leen ko di war mbaa di war ay ñoñam. Ayeen gaay lislaam, ayeen gaay lislaam, de mooy suñu imaam, du xeex nañ ko bam génn gàddaay këram, taxul muy yoxeen ba di masla si ngam, taxul muy yoxeen ba di masla si ngam. Bu fekkee ne buur Yàlla lañ bokku gëm, nañuy muñ te xam ne nga ñaay lañ di am, na ngeen jàppandoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ixwati fi l iraada aw ixwati fi llahi wa fi l iraada, uwajjihu ila xadratikum kalimat al islaam aw taxiyat al islaam, ala hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. May jiital ci kàddu yi itam ñaanal Sëriñ Muntaxal Bachir, sunu boroom yàggal ko fi te may ko wér, ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp, ak ñun taalibe yépp, mbooleem jullit yépp. Di nuyu ñi teew ci jataay bi yépp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, moo xam da nga fee ñëw ngir jëmmi Sëriñ Cheikhouna wala da nga fee am njaboot gu fiy jànge. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu lislaam, waaye ci turu ki fi toogal lislaam te mooy Sëñ Muntaxal Bachir. Jaar ko ci buntub njabootug Maam Cheikh Anta Mbàkke borom gaawaan, di Cheikh Abo Muhammad al Baraka, di Cheikh Abo Muhammad ibnu Cheikh Mouhamadil Mamoun ibnu Cheikh Sidil Muxtaar, Maam Cheikh Anta borom gaawaan. Di nuyu wayjur yi ñu fi fekk yépp, Di ay waajur ci Sëriñ Cheikhouna, ak di ay magam, ak di ay waajuram yu jigéen, ak ay nijaayam, ak ay xaritam yi nu bokkal koñ bi, ak i wëllëreem, ak ñi mu bokkal sëriñ bi. Maa ngi yëkkati nuyoo di ko jëme ci ñoom ñépp, bàyyiwuma kenn. Xej na nag li dayiqil waqt laa yumkinu li dhikr, xej na waxtu wu xat wi moo tax du jàppandi ñu tudd ñépp, waaye nag kenn ku ci nekk xàmmi nañ sa jëmm, te nu ngi lay jox su tàllal suñu loxob xol di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daanañ fi teew ndax li ko waral mooy bis bi day sunu bis, kiy def bis bi itam di ñun ñuy moom, di ko xam ne itam ku mat a bàyyi xel la. Ndax li tax ku mat a bàyyi xel la mooy jàngalekatub alxuraan nekk ak yow taxut nga yëkkati sa doom rek jox ko, ndax gis nañ ñiy jàngale alxuraan jéeye yi ñuy def ci Sénégal ak li wër Sénégal. Ba tax na kon waajur yi war na noo bàyyi xel bu baax ci ñi ñuy jox seeni doom, ndax dafa am ay forme yoo xam ne dañoo nuroo bokk ci taxawaay ak ci toogaay ak ci meloog lépp te bokkuñu. Misaal mi rek, boo demee ci arab rek, laa ci arab dafa am lu ñuy wax laa naahiya ak laa goo xam ne laa boo xam ne yaxmalu amalu laysa, ak laa annaafiya nga xam ne ak laa naafiya lil jins, nga xam ne am na juróomi laa yoo xam ne bu ci nekk bokkut ak sa moroom ab taxawaay. Laa tafaal, bul def, mooy laa goo xam ne naafiya la, ak laa goo xamante ne nii day jëf jëfi laysa, waaw, nga xam ne laa yakunu, loolu du nekk masalan. Laa noonu mu baree nag te bokkuñu lu ñuy firi te benn bokku ceeg sa moroom taxawaay, jàngale ko alxuraan itam noonu la ñu mel, ndaxte am na ñoo xam ne ñàkk fu ñu jëm moo leen tax a jàngale alxuraan, am na ñoo xam ne ñàkk lu ñu def moo leen tax a jàngale alxuraan, am na ñoo xam ne bëgg lu yomb moo leen tax a jàngale alxuraan, am na ñoo xamante ne nii nag dañ koo def ngir jaamoo ko Yàlla ak yonent bi, waaye liggéeyale ko Sëriñ Tuuba. Ñooñu moom jox leen seen doom ak jox ko Sëñ Tuuba rek kay mooy ku mel ni sëñ Seexuna mii ak ku mel ni sëñ Cheikh Diagne Gueye mii ak ku mel ni Xaadim Njaay mii, ndax ñoom ñëpp taxarraju min madrasatina alxadimiya, ñoom ñëpp ci suñ école bii di école Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci lañ bàyyi ko. Te ñun ñoo ngi génn ci école Cheikh Mouhamadou Roqee, sëñ Modou Roqee ci première école yoonu murit ci la jóge, te mooy école Cheikh Moustapha al Karim ibnu Cheikhil Xadim Xaadimu Rasul. Loolu nag bu fekkee ne kiy jàngale alxuraan dafa am sanat, dafa am sanat, moom ci diw la jóge, diw moomu ci diw la jóge ba àgg ci sëñ Tuubaa, kooku doo ko jox sa doom di ko rëccu, ndax xamees na ko, wa huwa maarufun la dal jamia, xam nañ ko fa mu dëkk, xam nañ ko ca sëriñ bi, xam nañ ko ca ay kilifaam. Kooku ku koy seet doo sonn te amut fu mu daw jëm. Kon kuy joxeeti sa doom na nga xool ñu mel noonu nga jox leen seen doom. Waaye nag koo xam ne dafa wadde ca làng ga rek ni cëpp ñëw, kenn xamul ngàllayam, kenn xamul fàllayam, wax dëgg Yàlla nga xam ne dafa taxaw ne moom alxuraan la fi nekkal te xamuñu ko itam, xamuñu fan la jànge, xamuñu ku ko jàngal, xamuñu ban daara la jóge, kooku ku ko jox sa doom itam nag wax dëgg Yàlla lu la ca dal yaa ko teg sa bopp. Kon jàpp naa ne itam mag ñi ak way jur yi war na nuy bàyyi xel ci ñi ñuy jox seenu njaboot, ndax njaboot nawle la, koo koy jox warees na koo xam. Sëñ Seexuna mii dey wala sëñ Cheikh Diagne Gueye mii wala Xaadim Njaay mii de, kenn du leen laajte fenn, ndax njaarim gépp leen xam. Ndax boo bëggoon a xam fu Seexuna nekk, boo dikkee ci man ma wax la ko. Boo bëggoon a xam fu Cheikh Diagne Gueye mii nekk, boo dikkee ci man gis ko, wala Xaadim Njaay wala ñu mel ni ñoom. Kon nag am na loo xam ne mi ngi dal nit ñi Te nit ñi ñoo ko teg seenu njaboot. Alxuraan yi Sëriñ Tuuba du lor kenn, du gaañ kenn. Te it alxuraan yi Sëriñ Tuuba la cay taw féex dëgg sax mooy bala ñu laa jàngal yar la. Te la sëñ Modou Aminta Fall mi nga xam ne royuwaayu bépp murit la, da daan wax ne daara day ñaar lees fay sàkku, xam-xam ak yar. Bu ñu demee ba ñaar yi benn di ci manki, na doon xam-xam, waaye yar moom na fa am. Ci loolu nag dëppoo naag la sëñ Tuubaa doon wax ne sunu kër gii boo fi jógee wannu gannaaw nu gërëm la, loo mën a yóbbu loola lu mu rëy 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 ay maqaamata nga bàyyi fi yar ak i teggin, nee na loolee du dara. Waaye nee na nag bis boo yóbboo yar ak i teggin, loo fi mën a bàyyi lu mu bari bari it na nga jàpp ne bawoo fi dara, yóbbaale nga lépp. Kon mu mel ni ab jullit lépp lu mu yootoo yar ak i teggin ak ràññe xàmmee, loolee danañ la ko jegeel jox la ko. Waaye nag nit ki lu muy am ràññee moo ko koy may. Moo tax sëñ Saliou dafa mas a wax sëñ Modou Abdou Khadir ne ko maqaamay suñ boroom yi man de jàpp naa ne bi ma ci gënal mooy ràññee. Ndax ràññee moo la mën a xamal fu lëf nekk ak lan moo la ca mën a jotal. Ñàkk ràññee it moo mën a tax nga loru, te la ngay la tax a loru sa bëgg la woon te njariñ la woon ci yow. Loolu buñ koy misaal dañ naan làmp bi tàkk, gunóor ba daw wuti ko, moo ne moom du jariñoo leer ga, day mujj daanu dee. Nit ki mën a jariñoo leer ga nag mooy wàññi voltu ya ba xëcc ko ca poto ba, ba dugal ko ca kër ga, jaarale ko ci contact, monte ca ab làmp bu dëppoo la néegam mën a leer, bu taalee contact ba làmp ba tàkk, bu génnaatee fay. Kooku moo tax a jógu leer, te loolu la fa mën a yóbbu nit mooy ràññee. Kon askanu Sénégal nañuy ràññee fu ñuy yóbbu seeni daara. Am na ñoo xam ne it am nañu xam-xamu alxuraan, mën a jàngale, waaye seenu njàngalin daa bokkut ak sunu njàngale. Loolu it dafa mat a bàyyi xel, ndax ñun fii ci yoonu murit kenn duñu ràññee sikkim bu gudd, kenn duñu ràññee ay yére yu cëkk, kenn duñu ràññee ci lu dul jikko yu rafet ak ragal Yàlla, nangu koo jaamu, itam am yar ak i teggin, nangoo am kilifa te fonk nit ñu baax ñi ak gaa yu baax yi. Loolu la ñuy ràññee ab murit bu sëriñ bi gërëm. Kooku nag képp ku ko jox sa doom, na la wóor ne la nekk ca moom bu ko defee ci sa doom, sa doom moom day amal société bi njariñ ginnaaw bu mu la amalee njariñ ba noppi. Tey nag ma leen di xamal ne itam alxuraan tey dëppale nañ kook aw doxin woo xam ne képp ku fonkati sag njaboot faw nga ñëw ci doxin woowu. Bu ñu seetloo Sénégal fii nu toll, doxin wi muy dox moo ne ñi yàq Sénégal moo di politiciens yi, buñ ko waxee ak buñ ko waxut, te ñoo fi gën a néew, waaye noo yàq see Sénégal. Jàngkate nasaraan yi it noo yàq Sénégal, ndax la tax dañoo def ci ñoom ab xam-xam te yaruñu leen, def ci ñoom itam nu àdduna te ràññeewuñu. Kooku nag ku ko dénk sa alal du ñoŋ. Waaye nag système bii yoon wi jël te jullit yi jël ko, mooy léegi ku mokkalate alxuraan am diplôme arabe, danga ca boole diplôme français ci certificat ak BFEM ak bac. Boo fa génnee ci terminal dem ci université Cheikh Mouhamadul Mountakha. Léegi nag kon wax dëgg Yàlla ku juddooti nañ la dugal ca daara yooyu te bañ laa yóbbu ci école nasaraan yi. Bis boo demee ba nekk ñu jox la sëñ Cheikh Gaye wala sëñ Cheikhouna wala sëñ Xaadim nga jàng ba mokkal alxuraan, seenub sëriñ di seen jëwriñ ci sëñ Touba di làmp mii toog ubbi na daara joo xam ne kët léegi mën nga faa am diplôme yépp yu arabe ak BFEM ak certificat ak bac ak, te nag boo génnee da nga koy am ci français ak arabe ci diggante bu gàtt nag, te ànd ak mokkal alxuraanul karim. Loolu nag wax dëgg Yàlla mooy dëgg-dëgg njub gi, wa dhalika huwa sawaab, loo xam ne ku nekk war na koo sàkk. Kon nag bokk yi dee leen ràññee fi ngeen di yóbbu seeni doom. Nit ki ko bëggut a mel ni moom waroo koo jox lu bokk ci yow, ndax dañoo wax ne bu la baax tëwee tàqool ak ku baax.
Bu yàggee la woon ca moom nekk ci yow nga daal di baax. Ndax anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fu kullu qarinin bul muqaarani yaqtadi. Kon ñu mel ni ñii li baax Sénégal ñépp ñoo ko baaxal. Waaye li ñu naqari ci suñuy doom nag ci ay jàmbur yu nu xamut fu nu jànge ak ku leen yar, lu ñu naqari ci suñu njaboot ñoo ñaañu ko teg. Kon waajur yi nañuy xàmmee fu ñu yóbbu seenu njaboot. Am na ko wax léegi lu am solo, sama mbokk mii toog wax na léegi lu am solo, ne ñoom sëñ Seexuna dañ ñuy dundal te dundewun ñu. Ndaw dees koy dundal te doo ko dunde. Ndax wóor na leen ne lii fi xale yi jàng bari na ci ñoo xam ne seeni baay mënuñ ko wala seeni ndey mënuñ ko. Kon sëñ Seexuna ak ñii toog mel ni ñoom dañuy dundale, waaye nag dunde wuñu njaboot gi. Loolu mooy lan? Nit ki boo koy dundal ci ak ruuxam ngay tàmbalee, defar ak ruuxam, yar ko ci yarub lislaam. Boo ko yaree yarub lislaam ba mu yaru, danga koy yar ba mu ne ar, jàngal ko ba mu xàmmee itam, teg ko ci aw yoonu njub, xamal ko boppam, jàngal ko Yàlla, wan ko ko ci li Yàlla bind, wëlbati ko nag ji ci moom ay jikkoy jomm, te bañ a ji ci moom jikkoy ragal. Ndax nit ki lu mu ragal, lam ragal bu fa jógee mu def la mu ragal. Loolu la sëñ Tuubaa doon junñ ne bu leen di ragal a def dara, ndax lu ngeen ragal a def, la ngeen ragal bu fa jógee ngeen def lool loola. Bu leen rus di def dara itam, ndax lu ngeen rus a def, la ngeen rus bu fa jógee ngeen def la ngeen rusoon. Ñu ne ko Mbàkke, kon nu ñuy def? Mu ne dee leen jomm def. Jomm nag deret la, ci siddit la lay nekk. Kon na ngeen góorgóorlu di ràññee daara yi ngeen di yóbbu seen njaboot, ba noppi it bu ngeen leen fa yóbboo mu na leen jaral, ndax njaboot da lay jaral. Ndax lépp loo sonn da nga gis njariñ li bi xadril kaddi tuktasabul maali. Yàlla mii fay du jaawale jëfi kenn nag moroomam, te amul kenn ku jariñu te sonnoo, te ku bëgg sa doom jariñu itam faaw nga sonn ci sa doom. Kon nag bokk yi, nañuy bàyyi xel ci ñu mel ni ñoom sëñ Seexuna ñii toog di suñuy njaboot yi nekk ci ñoom di ñu jaral. Kon na ngeen, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di leen xamal ne itam fépp fu seeni doom àggul, yéen la neex. Ndax ñoo ngi defar ci mbooleem daara yi aju ci kër gi, ñu ngi leen di defal ay programme yoo xam ne léegi dañuy mokkal rumbax, boole kook xamaale français, amaale yar ak i teggin, ba noppi gëm sëñ Bamba Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi ciy defar programme boobu di ci liggéey, te at mii di ñëw bëgg naa daara yi aju ci kër gi yépp commencé adapté programme boobu, ba bu ko defee fii ak at, élèves yi nekk ci biir daara yooyu danañ daal di gis ci ñoom ak coppeeku goo xam ne ña leen yor danañu xam ne sàgganuñ te nelawuñ te foyewuñ leen te caaxaanuñ leen. Loolu rek ci gàttal mooy suñuy wax ak yéen. Ñu dee leen sant yéen ñi am confiance ci sëriñ Seexuna, te xam ne du sëñ Seexuna ngeen jox seenu njaboot, man mii ngeen jox seenu njaboot. Te képp ku nu jox njabootam, maam Cheikh Anta borom Gaawaan nga joxu njabootam. Te njabootu maam Cheikh Anta Mbàkke nag, sëñ Tuubaa daa am lum ko jagleeloon, beral ko ko, te mooy ijaal salaamatan te doomu yaa salaam liya walil ayaali fii daari salaam. Képp ku nekk ci suñu daara da nga mucc, da nga ñoŋ, te da nga àgg fa nga jëm. La ca dolliku itam di nga am yar, ndax moom moo wax bi xarfi raa gi ci Daaru Salaam, mu ne rabbi biha minal wara maa laa yu'at, yaa xayra man rabba wa xayra man waat. Kon Sëriñ Tuubaa lu mu bind day dëppoog bu ëllëgee la Yàllay dogal. Madda liyal xusna wa madda li zayd man li yaqulu haaka qabla maddiyat. Sëriñ bi Yàlla day dogal ci ba noppi ne ko lii nag wax ko wala bind ko wala ñaan ma ko. Kon noonu la Sëriñ Tuubaa di doxe. Képp kuy dox ci aw yoonam it da ngay gën di dëggal mbirum Sëriñ Tuubaa wala ay waxam. Kon nag dara du jaas. Maa ngi soññ sama bopp te di leen soññ ngeen góorlu góorlu ci daara ji te alxuraan jëral leen. Bu fekkee ne alxuraan huwa xayaatu qulubina, bu fekkee ne mooy dundal sunuy xol, te itam mooy sunu ruu, sag ruu ak lay dundal sab xol, war nga koo suuxat ci mu jaral la. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi jéggalu kàddu yi yëkkati sax, ndax suñuy kàddoo waroon jiitu, ndax waroo wax ba pare ñu ciy teg dara. Waaye di sàkku ci mbooloo mi rek ñu ñaanalal ma ko mu gudd fan lool te wér.
Ndax suñu sëriñ la, waaye yemut ci nekk suñu sëriñ rek. Suñu baay la, suñu sëriñu daara la, suñu xarit la. Ndax tey yaakaar naa ñun ñi, ñun ñett ñi, kenn woowatee ñu suñuy sant, waaye suñuy dàkkantal ñu ngi koy wax sëñ Làmp. Sëñ Cheikh Diagne Gueye mu sëriñ Làmp ngay dégg, ak sëñ Cheikhouna mu sëñ Làmp, ak sëñ Xaadim mu sëñ Làmp. Sa loolu lépp moo ko def ci ñun. Ndax sëñ Làmp xam-xam ñor na ko ba mooy làmb ci poosu boppam di weccee ko ay téere, ñëw leen jàng téere sàngam. Ba pare nag jaral ko mu mere ñu ci. Nga xamante ne xam naa da doon wax bu dul woon ne danaan ñii ay borom kër lañ léegi danaa fàqub yar duma leen. Ndax léeg-léeg mu jàmmaarloog ñun ci soññ ñu ci ay téere ba tàng lool, te lépp bëggal ñu njariñ rek la. Kon nag ñi ngi lay ñaanal nga gudd fan lool te wér. Di sàkku ci yow ñaan itam nga ñaanalal ñu suñu ndey daara yi toog. Ndax wax dëgg Yàlla defaluma leen dara. Ñu nekk ci koñ bi, awma lu dul ñu jekki-jekki dajaloo, dajale seenub xaalis, ñëw jënd ab terrain jox ma. Loolu defal nañ ma ko, te bañ koy def yëguma ca dara. Tey loola bëggoon naa ko lool, mu jafe ma lool. Kon ñaanalal ma leen bu baax. Waaye yamuñu ca, waaye terrain ba miire nañ ko ba mu daj. Ñoom sëñ Cheikh Kane ñi ñoo ci mës a njëkk a dugal une tonne ciment. Te boobaak léegi it bawuñu. Ñoom it ngeen ñaanal leen ma bu baax, defaral ma plan. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal. Waaye sama ndey daara yi ñaanalal ma leen bu baax a baax. Ndax wax dëgg Yàlla jàpp nañ ma te defaluma leen dara. Ndax bari na ñu ci nekk ñoo xam ne sax seeni doom jànge wuñ fi. Waaye bëgg lu baax ak itam wax dëgg Yàlla loo def ci ñun ba ñu xemmeem suñu jëmm moom moo tax. Kon nag ñaanalal ma leen. Waaye ñaanalal ma itam sama ustaas yi. Baye Talla Male moo ñu dalal, ñu di ko sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla taxawuñu, moom itam def ci ñun lu ne. Kon ñi ngi koy ñaanal moom it mu gudd fan lool te wér. Ustaas Sëy mais moom itam wax dëgg Yàlla at mu jot boo ñëwee fekk ko fi. Daara ji moo ko jëkkoon yor. Ba mu demee bàyyi jàngale ci état bi jox ma ko. Waaw, wax dëgg Yàlla taxaw ma nu ne, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax. Waaw, waaye nga ñaanalal ma sama baay bi nga xam ne moo ngi nekkoon fii itam di bàyyi ma jama faal. Bëggoon ma lool ba naan ma sax yaay sama taawu kër. Waaw, te maguma ci njabootam, waaye man la ne woon maay ab taawam. Waaw, nga xamante ne kër gi lu ma fi defut du fi am. Waaw, te loolu yëpp ak mbaaxam rek moo tax. Waaw, nga ñaanal ma ko bu baax, Yàlla seral ay yaxam. Ñii ay soxnaam lañ, suñuy yaay lañ. Yaa mati kan mii ak yaa Asu Njaay. Wax dëgg Yàlla yore ay xale jafe na lool. Lu ma 100 xale ak yu teg di jànge fii te mosuñu ne u wala ñu xool leen benn bët wala ñu wax leen dara, loolu ku yaatu rek ko man. Su ma génnee sax damay ñëw fekk leen ñuy jubbanti xale yi mel ni ay jàngalekat ci biir, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon ñaanalal ma leen bu baax, Yàlla guddal seenu fan, yokku seen wér. Waaw, ak Baye Matar Diop mii moom itam wax dëgg Yàlla di ko baax. Waaw, Baye Maam Serigne Diop, ñëpp daal ñi ngi leen di sant bu baax. Waaw, Baye Abdou Aziz Bass moom itam at mu jot wax dëgg Yàlla añ yi fii añee yëpp moo koy togg. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom it bu baax a baax. Waaw, moom daal sant nañ bu baax sëñ bi. Loolu lañ ne woon ñu seeral la ko. Ñaar ñi nag di soxna Maam Fatou ak soxna Mati Gueye ñoo fi wàcc ren ci daara ji nekk Pikine. Ñoo fi wàcc, dañ ne woon su conférence bi jàllee sax ñu ñëw fa indi leen, nga dolli leen ñaan, gën leen a tegaat ci aw yoon. Am nañ yaakaar ci ñoom lool itam wax dëgg Yàlla, ndax it ñi ngi jàng te tari nañ fi alxuraan ju rafet. Waaw, nit ñi itam soññi leen, jox leen ay cadeau lépp. Kon nga ñaanalal leen bu baax a baax ba de balaa déwén bu ñu ñëwaat ñu mokkal, incha Allah.